Ay autorité si dëkk bi yoo xam ne tey, exemple, yaakaaruma woon dajeek ñoom wala yaakaaruma woon toog ak ñoom. Tey, grâce au tatouage moo ma boole ak ñoom, moo tax ma xam leen, te ba tey je garde de très bonnes relations avec elles.
D'accord. Lan nga si dund par contre loo xamante ne tamit metti na la lool, loo xam ne doo ko fàtte mu saa yoo ko xalaatee rek mu metti la?
Ci wàllu tatouage, nit dafa ñëw tatoué wu. Xam nga, avant man naka laay def, déggoo nañu ci kàddu. Nga ñëw ma defaral la ba nga baax, nga yëkkati nga fay ma. Nit ñëw na, ma defaral ko ba mu baax. Heure fay, mi ne ma ndax am na toilette? Ma ne ko effectivement am na. Mu dugg si toilette bi, génn def taatu neen. Mu nekk lu ma metti. Mi ne ma aw ma xaalis, boo bëggee mën naa la fayee li. Mu nekk nag lu ma metti ba tey.
Maanaam mu tëdd ak yow.
Voilà, pour paiement bi.
Pour paiement bi.
Ma ne ko man lii taxumaa jóg. Xaalis mooy fay fi ma nekk nii. Loolu daf ma metti trop trop trop, parce que kooku xaw ma lan moo ko yëkkati, xaw ma lan moo ko yëkkati. Te man je suis un peu méfiant, surtout ci Surtout ci wàllu liggéey bi, je suis un peu méfiant.
Micro bi.
Nit ki ñëw, xamoo lu ko yëkkati. Tatoué nga ko, mu jug ne la mën naa la fayee lii. Man loolu fayul fi ma nekk noonu.
Nga nekk.
Xaalis a koy fay, moo tax man xaalis laa préféré. Loolu daal bokk na si li ma métti si wàllu liggéey bi.
D'accord. Kon daal fëq yóbbu la daal maanaam.
Non, non.
Jigéen nu mu mën a mel.
Xam nga, du ma tudd tur, kii maa ko tatoué, kii maa ko tatoué, mais yaakaar naa man tatoué te tatoué naa ñi nga xam ne tey rafet nañu, jekk nañu, taaru nañu, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, ñenn ñi ñu si ëpp, man maa leen fekk fi ñu nekk. Fëkkuñu sama bët. Parce que mooy li ma la wax sànq, man yaram rek laay gis si wàllu tatouage bi. Gisuma leneen.
D'accord. Madame, nan lay dundee liggéey bi ngay liggéey? Ni mu ni mu mel ak ni mu sensible?
Mais Madame moom dafa ñëw fekk ma ci tatouage.
Ci liggéey bi.
Te lu si grave, madame elle se voile.
Ah oui?
Ben oui, mais yoonam nekk Moom non, tatoué wul.
Moom tatoué wul fenn?
Mais yoonam nekkul ci li may def moom. Au contraire, des fois dañuy dimanche day jot sax, ma ne client yi dañ lay woo: "Allo, allo, allo." Moom moo leen ne: "Hey, jugal nga dem." Ma ne ko xanaa dimanche sax man war naa ko toog passé ko ak sama jabar. Mi ne ma: "Hey, jugal nga dem liggéey." Voilà, moom elle est compréhensive. Maa ngi koy nuyu tamit de passage, ndax nit ku baax la. Ñëw na fekk na ma ci li ma nekk, mu accepté ko. Ba tey moom, waaw, gisu si benn inconvénient daal.
D'accord. Comme ni nga ko waxee sànq, tey li ma lay laaj rek mooy lan mooy risque métier bi?
Risque bi mooy tentation yi nga wax léegi léegi ne loolu mooy risque bi, ndax doo xam nit ki lan moo ko yëkkati. Nit dina ñëw proposer la lu nekk daal. Yow boo xawee doyadi rek, mun nañ la yóbbaale. Mais man moom damay sant Yàlla bu baax. Saa yu ma xëyee fajar, su ma julliwee rek, damay ñaan Yàlla, Yàlla dama Yàlla musal ci loo xam ne mën na maa lor ci métier bi.